Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi fii ci Kaolack, Saleka première édition. Tey nag bergerie bi ma taxawal, kii may taxawal dina ma wax fi mooy fan. Kilifa gi, siyaar naa la.
Waaw, ñu doon ziar wér, sëñ bi.
Tur bi nan la?
Tur bi man mooy Habib Ndiaye.
Habib Ndiaye.
Habib Ndiaye, waaw.
Bergerie bi?
Bergerie Fatmata Bint Rasoul Fall.
Waaw, Fatmata Bint Rasoul Fall. Koo ko tuddee?
Sama yaay laa ko tuddee.
Ah, noonu tudd.
Waaw, Fatmata Bint Rasoul Fall.
Macha Allah. Fu mu nekk ci Kaolack?
Mi ngi nekk Kaolack, parcelle. Entre Kaolack rek, boo ñëwee ba si jumaa Njóogu Kebe gi nga dugg parcelle. Man ak Jean quand G bi ñoo taxaloo.
Kañ nga nekk ci laadum bi?
Laadum yi, mine de rien, def naa si ren 15 ans.
15 ans?
15 ans, oui.
Macha Allah.
Macha Allah.
Kon ay 2006 nga ci dugg?
Waaw, bien avant 2006 sax. Maa ngi si, yàgg naa si càmm gi, mais laadum yi def naa si ren 15 ans ren. Waaw.
Kon tey fan nga jaar? Fàttali ñu tuuti rek noo ci duggee ak lan nga ci jot a liggéey balaa ñuy ñëw ci box bi.
Waaw, lu mu si duggee nag, damaa nekkoon si xaru local yi comme ñëpp ñu ngi koy defee rek. Ak azawad yeeg laadu ak yeneen xar yi. Ñu dama dem na sama benn xarit mooy box bi ñu taxalool, Cheikh Omar. Magam di Cheikh Tidiane Ndiaye, di sama wóor, di sama lépp. Mu ne ma: saa waay, ni ngay sonnee si xar, gëm naa ne boo duggee si laadu bi di nga romb lii. Si laa duggee dox seet sama benn mbokk mu ñuy wax Pa Madim Toune, dem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Moom ma njëkk a jox sujet. Ma nekk seen di càmb ba lii tey. Waaw.
Boobaak léegi fii ci Kaolack, yan maal nga ci liggéey ak yan saa nga jot a liggéey?
Waaw, saa yi muy liggéey nag bëri na. Am na benn doomu Pile Mbay bi ma yoroon bi ñuy wax Birima Buyo. Yóbboon naa ko daaw si foiru Mbuur mi. Doomu Pile Mbay la ak Sanu. Di si gërëm de passage sama grand bi ñuy wax Lamine, grand Lamine Diop ak Adama Sall, moom ferme Mbayuf. Kooku sama mag la, sama xarit la, sama lépp la. Mën naa la wax lépp lu may liggéey si moom laa ko jëlee. Lépp lu may liggéey si moom laa ko jëlee. Grand la ak Adama Sall. Adama Sall, waaw.
Ok, nga liggéey ci boobu léegi, fan nga toll? Est-ce que gis nga ci sa bopp, comment am na lu mu la jural?
Si, gis naa sama bopp bu baax a baax, alhamdulilah, ñu sant si borom bu baax a baax. Di gannaaw Yàlla, sama kër gi ma tabax, sama kër bopp, xar yi dugal nañ seen loxo bu baax a baax a baax. Waaw.
Ok, tey yan maal nga jot a liggéey yoo xam ne génn nañ ci yow ak ba ñëw ci fii maal bi fi nekk?
Waaw, maal yi ma jot a liggéey, jot jël naa si sang Roi Bachir bi. Yor nañ benn doom ñu doon wax Jéego. Jéego doomu Roi Bachir. Laal nañ si doomu Pile Mbay mi Birima Buyo. Birima Buyo doomu Pile Mbay ak doomu Sanu, Sanu doomu Maxtum. Waaw.
Tey maal bi fi nekk kan la?
Kii Bilu la. Maal bi fi nekk Bilu la tudd. Bilu di doomu Papito, Papito doomu Hercule, Hercule doomu Assane II. Yaayam nekk doomu Subeeru. Dañu jëloon benn doomu Karkar teg ko Subeeru, moo mu judd si. Waaw.
Kañ nga ko am? Da nga ko juddule wala?
Non, dama ko jël si grand Adama Sall laa ko jëlee. Ba mu nekkee 4 mois laa ko jël si moom, indi ko. Actuellement mi ngi si 19 mois.
Femelle bee curul ci digg bi kan la?
Curul, femelle curul bi maa ngi ko tuddee sama soxna Yacine Fall la tudd. Kii doomu Ablaye Niang la. Yaayam nekk doomu Galactique.
Waaw, rafet na.
Waaw.
Moom fu mu toll ci ñaata mois?
Instant bii nii mi ngi si 4 ans.
4 ans.
Mi ngi si 4 ans.
Ñaata porte daal?
Def na min kii, def na mine de rien, def na 4, 5 portes.
Ci yow la juddoo wala?
Non, si grand la Adama Sall laa ko jëlee. Femelle bi, waaw.
Kon maal bi femelle bi fa lañ jógee?
Maal femelle fa lañ jógee.
Ok, moom ñaata am na fi, ñaata doom la fi am?
Fii Kaolack. Bergerie bi am na fa lu mat 5 doom. Waaw.
Ok, yeneen nag añel yi ak femelle bu noir et blanc bi ñoo.
Femelle bu noir blanc bi doomu Jéego la, Jéego doomu Roi Bachir.
Ok.
So yaayam nekk doomu Galactique.
Yaa ko juddule?
Moom ba tey si grand Adama Sall laa ko jëlee.
Très bien, kon yow grand Adama Sall moom sa waay la. Léegi ñii nag añel yi?
Añel yi maa leen juddule.
Ok.
Kii Jeune mâle mbote mii nii mi ngi toll say si 2 mois 12, 10 jours.
jeune mâle bi? Ok.
Maa ngi ko tuddee Balla Gadiaga. Balla Gadiaga bi menn. Balla benn doomu Chicago bi ñu doon wax monsieur le maire. Moom la Balla Gadiaga wax sama benn boy ñu wax Ahmed Sakho. Ma teg ko doomu Roi Bachir, ñu mu wàcce ko moom mii. Waaw, ma delloo ko tuddee ko Balla Gadiaga.
Macha Allah, jeune mâle bi noonu la tudd Ok, kon élevage bi instant bi Kaolack foo ci toll ak nan la demee?
Waaw, Balla Gadiaga la tudd, waaw. Waaw, élevage ko wax dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax a baax. Di wax dëgg Yàlla tamit ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey. Gars yi souvent dañu doon wax ne Kaolack liggéeyul, liggéeyul. Dama doon wax ni léegi-léegi sama yaay dama doon wax ni maam El Hadj Malick nee na pat ba mu yàqee bët la ko ragal. Te pat pataaral boobu toog nañ lu yàgg foiruñu. Sama gars yi doon nañ jooy, man leen déedéet, bis bu ñu génnee nit ñi nañ kontaan. Te wax dëgg Yàlla waa Dakar yeeg waa Touba yeeg waa Thiès yëpp ñëw nañ. Wax dëgg Yàlla nee nañ foire bi am na niveau.
Waaw. Numéro bi ak tegtal bi.
Numéro bi Habib Ndiaye la, 77 558 07 49. Maa ngi nekk fii si Kaolack. Di leen gërëm nag, gis nañ seen liggéey rafet na loolu, macha Allah. Fépp fu ngeen bëgg a yégal seen liggéey, Yàlla na ko Yàlla yéeg. Ñu dama dem ba mu nekk télé bu ngande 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 sa barke yonent Yàlla Muhammad.